Bis penc bu mag. Mu ne nag li ma jaayanteeg Yàlla, Yàlla bu ca dara tebbiku, mbaa boog nga ne du ñaan, day xibaar ak sant ne la mu jaayanteeg Yàlla dara du ca tebbiku. Faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ca dogal ba, allazi ba nga xam ne laa yu wajjihu du jubale ila naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal kadari ci nëx-nëx, maanaam ci loo xam ne sellut. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëme ja, al akrami ka gën a tedd, al mu amini kay aji wóoluloo, al mannaani kadib xéewalaa kon mbaa nga ne kadib xéewale kat. Tasdiqukum mooy seenu dëggal bi ànd kullama ci naka lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na mbaa nga ne xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ, xaysu yaqaxu ak fu man di tàbbee, maanaam ak fu man di xewe, bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom, wa bil iradati ak ca nameel ga, wal qudrati ak kàttan ga, allati ga nga xam ne tur yi dana wane ifaadatan njariñ wala nga ne ak jariñ muy masdar, xayran moo xam day aw yiw, ka taaxati xibaadillahi niki toppuk ñenn ci jaami Yàlla yi, aw xak saxo wala muy safaanub yiw, te saa yi niki jëf ga fil manaahi ci ñi tere, aw kaan wala mu nekk xolwan di aji neex ka sawaabil muslimiina niki yoolub jullit ñi, aw kaan wala mu nekk murran di aji weex ka iqaabil mujrimiina niki mbugalub yéefar yi. Fa kullu shay'in mépp mbir rek xat jaraa moom daw na, maanaam moom xew na, fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu, qadaru rabbi dogalub sama borooma alqaahiri kadi aji not. Dafa agsi ci gëm ab dogal. Dogal bi nag mu ne la muy jëmale ci man mooy lu sell, àgg na ci boroomam foo xam ne daal lépp lu muy dogal di jëmale ti ci moom lu sell sell lay doon, dara lu ko gën a lut Yàlla du ko dogalati mu jëm si ci moom. Mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam ni ñuy gëmee dogalub Yàlla mooy rek mu wóor leen ne tombe amut rëcc rek amut, tombe amut rëcc rek am amut. Lépp lu am rek ak lu nar a am Yàlla xamoon na ko, rëdd ko, sàkkal ko waxtu ak béréb ak day boo xam lu yàgg-yàgg du ko rëcc ci genn wet. Leen lu nekk nam ko dogale woon rek noonu lay sottee, te Yàlla noppi na ci lépp. La mu dogaloon rëdd ko rek lay sottal, waaye amut lu muy rëdd rëdd gu yees. Kon ni ngeen di gëmee ab dogal mooy ngeen gëm ne lépp lu am rek lu Yàlla dogal la, muy yiw, muy ay, muy lu neex, muy lu naqari, lépp rek Yàlla. Gëm Yàlla ak topp ko ak la cay juddoo ak wedd Yàlla ak moy ko ak la muy jur, lépp rek Yàlla. Loo ci topp rek mu dellu ci dogal ba. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ci coobareem rek la ko defee mu gën mboolem jaam ñi, nekk njiitul ñey texe. Iblis it ci coobareem rek boo ko delloo cosaan ci la ko Yàlla rëbboo def ko muy njiital mboolem ñey texee di. Ku mel ne Muhammad mëneesul ne ba ko Yàlla sàkkagut la defaloon Yàlla lu tax mu teg ko fi mu ko teg. Ku mel ne Iblis wala nga ne Abu Jahlin wala Firxawna, amu ci kenn koo xam ne laata muy juddu la defoon Yàlla lu tax mu mere ko ba féetale ko fam ko féetale ci wàllu texee di. Kon loo topp rek mu dellu ci ab dogal. Qadaruhu dogalam ba xaada wommat na almuna mébét ya Bila kadarin ci lulu nëx-nëx li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa maxaate mu far ad darara lorja an walis ko. Qadaruhu dogalam ba saaqa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak xisaab ja li xëyri man jëm ci kuddul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp maxal xijaabi ànd ak kiiraay la. Kiiraay mooy baaraas. Yàlla ci coobareem dafa am ñu mu sopp, di leen womatal seeni bëgg-bëgg, di leen jox, di leen fegal lépp luy lor. Am ñoo xam ne ci ab dogalam ci coobareem sopp leen, daal leen di jiital jëmee ci mbugal ak xisaab ju metti ak jël baaraas bu fat doxale digganteem ak ñooñe nga xam ne sopp leen te lépp coobareem la. Wa wajaba war na al imaanu, wa wajaba war na al.